Bon, asalaamaaleykum, maa ngi leen ziare bu baax. Ba léegi wàcceguma waa TFM ak jàkkaarloo. Kii ñuy wax Abdoulaye Der, Abdoulaye Der, Abdoulaye Der, lu njiig njaaga, lu njiig njaaga mooy njaag, mooy yambar mi toog TFM di présenté émission jàkkaarloo bi. Jàkkaarloo depuis ñu créé ko ba léegi mësuñu koo def te membre état toogu ca, mësuñu koo ñemee def Macky Sall. C'est la première fois ñu def ko, toog fa ñoom kese di xas président Ousmane Sonko. Amul fenn foo xamante si ni Abdoulaye Der jéem naa dagg Badara Gadiaga miy saaga président Ousmane Sonko. Te keneen ku fa teeg looy wax ci keneen dañ lay jéem a dagg, xoolal ni ngay waxee ak moom. Waaye le président Ousmane Sonko moom, boo toogee TFM di ko xas ak di ko saaga, dañ lay tàccu di la applaudir, rawatina Ablaye Der mi nga xamante si ni bokkoon na ci ñi daan financé Adji Sarr. Waaw, loolu nag kenn wëratu koo nangu. TFM organiser seeni plateau naan dañuy dal ci kaw Pastef, loolu benn patriote waratu koo nangu. Ñëpp dañoo war a jóg taxaw ñu jàmmaarloo ak waa jàkkaarloo, parce que fu lay jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko, te réew mi ñoom moomuñu ko. Réew mi 54% lan fal Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Kon waruñoo nangu benn télé boo xamante si nii day organiser wu naan day wax lu aju ci réew mi te jëlul membre boo xam ne dafa jóge ci état bi ñëw mën a mën di défendre. Mais toog ci seen biir taxaw temm di waxal lu ne état bi, di sosal lenn lu ne état bi, te amul kenn koo xamante si nii mi ngi taxaw di défendre état bi. Loolu dafa war a dakk, loolu kenn waru koo nangooti. Te Abdoulaye Der da di yambar moo xamante si nii moom kër Badara Gadiaga lay fréquenté. Ginnaaw bi Badara Gadiaga maralee Lat Diop ba pare, moom ci moom Badara Gadiaga lay maral. Loolu kenn du ko nangooti. Jël leen seeni matuwaay. Bouba Ndour, Youssou Ndour, ñu ngi lay woo nga jël say matuwaay. Télé faral Macky bi ngeen doonoon moom ngeen ba léegi, depuis ñu laal Macky Sall ba léegi ak kulunaa yi ak rapport yi, TFM dafa jëfaru. Saa bu xëyee ci deru président Ousmane Sonko bi lay nekk, ak kullu DC boo xamante si ni yaa ngi liggéey, ñu topp ci sa der bi di ko yàq ak di wax lu ñaaw. Loolu kenn waratu koo nangu. Télé faral Macky ngeen, ci loolu ngeen di dox tey. Télé buy tappale ngeen, sàcckati courant ngeen, télé ngeen boo xamante si ni du ngeen fay impôt ba pare bëgg a nekk ci réew mi di mbër-mbëri. Dootuñu leen may dara lu toll ne tarfatal ay ni kenn du leen ko mayati, surtout yow Ablaye Der, parce que yaay présenté émission bi. Émission boo koy présenté da ngay def équilibre. Amul benn télé boo xamante si nii war naa am sañ-sañu di def benn émission te du invité membre état bi mu taxaw di défendre boppam. Ba pare ngeen bëgg a jël Assane Diouf forcé ko ci biir Pastef, lépp di ay feni neen. Mësta bokk Pastef, mu amul benn élection bu mu mas a défendre Pastef. Ablaye Der, xoolaatal sa bopp. Li nga bañ président Ousmane Sonko wax ko. Le président Ousmane Sonko nga bëgg ko ak nga bañ ko amalu ko benn njariñ, mais del wax dëgg, di organiser dëgg ci débat yi, di équilibré. Bu amee kuy taxaw ci seen plateau bi di saaga président Ousmane Sonko, da ngeen koo war a yemale palaasam. Lii bu ngeen ko defoon ci jamonoy Macky Sall mu rëq seen ndigg. Ci jamono jii rek ngeen ko ñemee, ci jamono jii rek ngeen ko ñemee, mais bu ngeen ko defoon Macky Sall mu def leen lu metti.